Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, nekk ay révélation yoo xam ne nag dégg nañ kii di Mollah Morgun daal di koy yëkkati. Nekk nag révélation yu doy waar. Kii di Déthié Fall àndoon fii, comme ni ñu ko waxoon si début bi, ak premier ministre Ousmane Sonko, coalition bu amoon doole lool sax. Moom Déthié Fall mi mën nañ ne bokkoon na si ñi gënoon a dooleel kii di premier ministre Ousmane Sonko. Waaye nag bi ñu xamee ne gis nañ nag ñu daal di falu ba léegi gisatuñu seen ànd bi dem, ndax moom mi nag dafa bokkoon si élection yi. Ak lu si mën di xew daal, moom moo Déthié Fall daal dina tàqale ko ak premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye ñi mu àndal nag mooy ñi nga xam ne ñoo di opposition bi. Mu nekk nag lu doy waar, mu nar a nekk élection législative yu doy waar, élection yoo xam ne daal yéeme na lool. Ñoom nag li ñu samp mooy maanaam sàmm sa kàddu. Mu mel ni dañu bëgg jàpp ne daal kii di Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sàmmuñu seen kàddu. Moo tax nag ñoom ñu bëgg a ñëw indi boobee coalition. Lu si mën di xew, législatif yi ni ñu ko waxee dina nekk ay élection yoo xam ne dina bëri coow lool. Waaye tamit ñu fàq daw bëgg nekk député bari na lool tamit. Mu nekk nag ay élection yu doy waar yoo xam ne daal nan nañ si jëm. Ak lu si mën di xew, Yàlla na si jàmm am. Waaye tamit li nga xam ne tamit mooy arranger Sénégal, Yàlla nañ si am ndam. Te ñun nag li ñu gëm te jàpp ko mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am majorité Assemblée nationale mooy li gën ci Sénégal. Kon nag ñun dañuy ñaan loolu am, su ko defee benn coow du am Assemblée nationale. Loi yi nga xam ne bëgg nañ ko ba tax ñu daal leen di wooteel, loolu mën a jàll.